Yeah, def jéego defati jéego, ngay rappeur wala ndengeuse, li lay def waa ji mi ngi ci géew def rap. Juróom benn M6 la doon benn jëmm baatin la woowee ko sa kuru. Nel cëpp jiwaa connect, joxo loxo ci bile connection. Def rap, bang bang.
Wow the microphone, tingal la bàkk la flow. Njaabaloo te jëmbaloo bëgg teg dof. Gololoog na microphone, bopp xottu bëgg ñu moom. Def nañu mbedd bro fi lu dul respect du foog. Ka ndaw yamal toog, lu ko duma la mooy. Nënga balaa torox lott fi dara du cool. Yeah, it's me, yaa ngi naw ku ndobin real motherfucking shit. Fokkati MIC bi ci loxo jàgg yi. Jëlee fi teppi taf tendance trap tàkk fay bi. Bitch you motherfucker, that's new shit. Classique bi du wori, jarut xaw lu bari. Góolu fegg des bu dribble suñu surface dootul jubilé ba faw. Ruwaak ruwaak lakk sa gat tëj sa bek. Net bu dee tëkku kek xam nga ni mos fett du meññ. Bul ñu bàkk xama di réew. Yow raada wey sama ngañ la sagar xeeñ. Joo sama neem waiting got sama only fief. Tin ba kuru ci sa face. Rangu sa burum chat la gën never change sama fës. Yow ma fucker boo dul real nigga dooñu frek never ever tin ba for real.
This is a supernatural, no shit, no wine. Te fu la fekk jox la blème. Roi mi dox ci leer ba surit bi jug ci feni neen. Batin crew si beneen story door mission bu amul fin. Xalima yàgg di xoos, vitesse mind si cross. Accro de masse bind yi synchro ci microphone. Sëfu bit bi ay case. Ndës bomb yi nu brin takk 111 fréquence mbedd bi ngay cons. Para jas squad bi lem damm seeni loos. Doo na in the loose ku ma wet dootoo mos. Géro sama daaj xofuma lu son mi di sign. Real recognize the real same shit. Munoo sib sama life the left and right. Tilim tilim unified. Duñu boy benn ton si seen fucking cosmos sigma si dream team mu baatin. If la ma sos aka Xosa aka the cool guy iso yeah doo ko sentu kamb ga.
Feebar bi ci mbedd la ma dalee aw ma garabam. Su ma sigee am naa sama dose mortel. Jox ma microphone bit bass ak mélodie. Ma jox la sa njaru nopp si sama flow bu dangerous. Niggas bi xel mu sell mi la képp microphone jàlla leen baat. Bagdad islam ak baat ba jàlla la baat. Li may rap tigi amatul tëb dal la. Su ko om yee war ngeen nangu suma rap tigi. Comme gaynde ak till li beneen style la. Neppal bee high ni moo everence. Ba yelwaan lyrics yi wéra di teewal maa ko res.
Yox la yox la góor guy dellu ginnaaw kooku du góor. Góor guy jëm si kanam mooy góor. Teen baa ngi nii kaay leen rossi jeng sa rab bi fii la ne. Ku weddi laajal gétoo kuru ñu jël sa furu fara. Yàgg ma téye big ak fooy di bind sama gaay jàppee ma big bi. Fi may teewal xàkkoor sama waa gàll yëpp a d'accord. Big was fartal ko comme weeru koor. Hip hop yóbbu na sama xel ba ci kaw aras. Yi ñeen loolu tukkuwa kalaa ni a léegi wa tuuy fel. Dem leen jàpp comme fel. E yow bro rab du boroode dama për ba roode jarul fekk di maroode. Maa leen di gaase ni ciment maa leen dàkk pour ni simon. Damay rab ba gaana daa ma mbuyi gaana. Bu ma téyee microphone am ngeen problème. Man la wës gën la fës gën la os. Ah mënuñoo komp bi imbécile ngay rab te amoo benn style. Tey nga rab suba nga ndaga fokk ma fokk bi musique caga. Ren day fekki gaspa suul leen gëstu leen rab bi gën yaa ngi doon góor jigéen. Kaay get bi sound nga teg sa down ngay aji bi round moytu jaalo ko check down.
Yow fuck trap classique du dee na ko ñëpp dégg. Fuck is 814 même bu fekkee ay biir lañ pour nga dàkk fi rap. Foog nga wasin yàgg sa biir bu rëy dal teg respect xoolal ñi la mag ni benn pële rabal ba përee si kaw bég bi boo ko sekkeek ñun ay saan yu mel ni nit ñu kil la. Yow am na ñu ma def ku bon foog na dinaa takku chaîne yi moo tax du ma takku chaîne boy. Foo ma gis maa ngi kuurus bañ a rusloo sama mère boy. Li nga fi teg teg moom laay teg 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 yi. MC yow la ñu teg ni ke man ni ma teg ni ke MC yëpp man la ñu teg seen nit ndax dama technique. Tey damay taxaw ree na nandoo sama secret dama leen rey ni benn dëmm boy. Taxaw di leen seen ñu ree du ma bind sama bic amul encre deretu dëmm la. MC yëpp man la ñu gént big nee nañ góor dëmm la ku si dee doo dugg safara parce que maada loof dëmm la. Da ngay saxaar tàkk gooleen yéen a ngi leetoo bëree gooleen da ngeen xinta tawa gooleen dem leen jàngi rap parce que motherfucker mën a gooleen.
Yo, you the foe, you the foe, seven dive, that's the fucking name. Listen to understand, la si MC la bi first game.
Képp mic tegu ci biir bi ak ay raam si teppi ndeem du Eminem du Zegem motherfucker Lil Wayne boy bi juddu doon taaloo ñu koy wër ni Aatu meen mu ngeeg juróom-ñaari petaaw munu leen koo catu meen di ngeen yàgg sama ginnaaw ni benn fucking geen lii mooy lii law di jëm ca kaw ba boo koy xool di teen nara avancé jëm ca kanam ni nga fu sori ngeen koy seen ñun la ñu yàgg tëju di daas ni kuy bërën pen lépp ngir dëkkee five jële fi bépp xeetu fen. Come on rap ultimatum bee dikk ak référendum wàccee leen geeru atam xat flow ni magnum yàgg boyal ay chromosome di taal fu ñu jaar ba jàll indil sa àndu ndoy tibb doomu taal dogmatic rhyme si la connexion wu ënd pënd bi bu ñu bàkk bis si ni nga ñoo la njëkkee dëng jéem ñu jaay dee ñu xaru wala ni du lu ñuy jënd dasa real info muus di waa xutla ak ay fiisam saaj bi ñëpp jox cër ndax ay trasu indisam li mooy bande annonce bi leen nar a tëjloo yéen ñëpp seeni gémmiñ ce qui ne trouvera pas les mots Jaara fa perte seeni làmmiñ ni Sénégal bi boole ñàkk nitu dëgg ni Sidi Lamine. Rest in peace, rest in peace.